Fu jàmm fanaanul du fa yendu. Ginnaaw bi Franc daanee Ama Baldé, ñu ne coow judd na. Coow loolu bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu fekk ci Sa Touba, le marabout de Modou Lo. Sa Touba, coow li bëri na, wax ji bëri na, mais gis nañ ñu ne est-ce que Ama Baldé li ko dal ci Franc mënu koo dal ci contre Reug Reug? Nga ne ma kaay moom lu ma la ci leeral. Ba ci Modou Anta ak Prince bi tamit dinaa la ci laaj. Bëri na combat yoo xam dëgmal nañ ko, ñu ne làmb ji yàqu na parce que état bi am na lu mu ci jot a wax ba tey ñu bëri jàpp nañ ne làmb catang ciy bëgg a dugg. Mais dañ lay bàyyi nga nuyoo soo ko waxtaanee li xew ci dëkk bi. Am na nag ñuy arnaque Sa Touba nekk ci Facebook bi di dagg sa vidéo yi di ci taf seen numéro naan ñoom la Sa Touba. Arnaqueur yooyu gendarmerie mi ngi def liggéeyam parce que ñenn ñi localisé nañ leen ba am na ñoo xamante ni xam nañ fa ñuy yeewoo actuellement nii ak fa ñuy fanaan ba jàpp rek moom moo ci des. Am na nag ku ñu ci jot a jàpp ba fi may wax ak yow nii mi ngi ci kaso bi, war na taxaw mercredi bii di ñëw devant le juge. Mais dañ lay bàyyi nga nuyoo ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Waaw, dégg gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñuy waajur. Ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax, di santaat Serigne Touba, di santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax a baax. Di jaale mbokki taalibe bi yëpp li nga xam ne moom lañ bokk. Mooy suñu wasila, suñu sëriñ, suñu lépp, muy Serigne Moustapha Saliou. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ay leeram te taasuñu ci barkeem.
Amiin, amiin,
Noonu lañ koy ñaanale itam Cheikh Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkaloon maam Cheikh Ibrahima Fall tam jóge fi. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di ko ñaanal Serigne Dame Atta, di ko ñaanal itam xalifa Daaru Mustu bi nga xamante ni mooy moo fi bàyyi ko. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
amiin,
Ci barke bi yonente Yàlla Muhammad, barke mboolem ko mës a liggéeyal suñu borom.
amiin.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci jotaay bii nga xamante ni tey jii nii moom lañ toog fii tey nga fekk si ma fii ci sama kër gi, ñu ciy santaat Serigne Saliou bu baax a baax, di waxaat jërëjëfati Serigne Saliou.
Ëpp na at loo ma mës a wax ci seet ci làmb gis naa ko, waaye loo ma mës a wax seet ci état bi gis naa ko, ba ci gouvernement bi ni ñu toogee ne woon nga bu ñu toogee dana am luy xew. Coow li diggante làmb ji ak ñu ne police tamit tax na ñu bëree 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 bëri tiit na est-ce que làmb du fa jaaree yàqu. Mais Sa Touba, ñëwaatal ñu ci seet laa dañuy ñëw ci détails yi xewoon ci combat bi nga xamante ni jàll nañ ko.
Dégg
Waaw.
damay delluwaat di ko waxaat rek, li nga xam ne moom a gën a ñor tey mooy li xew ci tali bi. Dégg accident yi bëri na, musiba yi bëri na. Maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne dara taw ko te li nekk ci man Yàllaa ko ci def. Mooy secret bi ma ci Yàlla may, ma di ko ci liggéeyal ay nit.
Waaw.
Képp kum nekk sa oto wala sa moto li des ak dund moom, xanaa mu bañ a nekk ci yow wala mu bañ a nekk ci oto bi, waaye doo ci accidenté ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dama ne képp ku ma ko jox, maa ngi seere ci Serigne Saliou Mbacke, sa oto doo accidenté, bu nekkee sa ndigg doo ci accidenté, bu nekkee sa moto doo ci accidenté.
Waaw. Waaw. Allahu akbar. Loolu jar naa am moom.
Dégg mbir yi dafa metti te accident yu bëri yi, léeg-léeg nga gis oto boo xamante ni wallaahi la asim la muy daw du ko sax tax a bëri, waaye lay këpp oto ba wala la koy daane sax du ko xam, ndax dégg yoon wi dafa bëri lu ci laxasu.
Dëgg la. Ci lu wér.
Te route nationale yi ngay gis nii yu ci bëri ay dëkkuwaayu rab la, te saa yu ñuy traversé di jéggi ànd ak seen njaboot, boo leen naree laal ñu gàllankoor la.
Allahu akbar.
Sëñ Fallou Fall dem na.
Allahu akbar.
Di jaale suñu xarit, suñu wasila Serigne Fallou Fall ca jàmm gën,
Dëgg la.
muy nit ku baax. Bi ñuy mujj a déggante li ma wax mu ne ma Sa Touba lenn tax ma bëgg la mooy bëgg gi nga bëgg Serigne Saliou ak Baye Fall gi nga xam ne moom lay gis ci yow.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu jàpp ma lool màggalu Daaru Salaam. Dama ñëw ànd ak sëñ Fallou Mara, ñu ñëw ba këram seetse ko, mu ànd ak dongo yi dem di siyaare ji sëñ Sidi alxuraan.
Ndeysaan.
Man ak moom ñoo ànd ba yegg kër sëñ Sidi, muy nit ku baax.
Ndeysaan.
Keroog ndeysaan ñaan gi dem naa ba seen kër Mbàkke, di ko jaale mbokkam yëpp, di ko jaale sëtu Cheikh Ibrahima Fall Lamp yëpp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp niital yoon wi ci barke Seydina Muhammad foofu sa barsaax.
Dëgg la. Allahumma amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Di jaale mboolem ko fi bàyyi ko.
Amiin.
Waaye dégg réew mi ñuy toll nii, doomu aadama bu ne ak la ko Yàlla cërale. Ñaata doomu aadama ñoo la woo ne la dégg Sa Touba li ma wax musuma koo dégg ci àdduna.
Waaw, bëri na.
Bi nga may daataan jël léegi amul ku toog fii di seere.
Ah kay. Waaw.
Sexulu ma ko lem, sexulu ma ko suukar.
Déedéet.
Te yéen a toog moom muy waxal boppam te néew ma ko waxal ndax fi la la fekk yow.
Ñu ngi toog.
Bi mu duggee ci biir ba sangu itam tàgguwaat na leen ne leen maa ngi dem. Te wax na leen li nga xam ne moo ko fi indi woon ak li nga xam ne fi laa jaar ak moom. Loolu Yàlla la, du man.
Dëgg la.
Ni ma mel Yàlla sama borom bi la.
Koo ñaanal ñaagal.
Ndax damay faral di wax ne dafa am ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci yow dañuy indi.
Waaw.
Am ñoo xam ne bu ñuy ñëw amuñu luñ indi. Yaa leen war a jox ñu yóbbaale.
Dëgg la. Li moo sëriñ.
Boo ñëwee itam fekk ñëw ñu ñëw fekkuñ ko ci yow, nga fexe leen a toogloo ci bërëb ba kii indi ñëw nga yëkkate jox leen ñu dem. Ndax àdduna kenn mënta taxaw di tàllal ñëpp loxo. Faw am ñu lay tàllal loxo. Te Yàlla sama borom bi mooy xool lu ko neex def ko ci jaamam.
Waaw.
Lii nga xam ne moo nekk ci ñun judduwaale wuñ ko te mësuñ ko woon yaakaar suñu àdduna. Yàlla la neex mu def ko ci ñun ñu ciy dimbale jaamu Yàlla yi.
Ci lu wér.
Yaakaar naa ab diir a ngi nii coow li bëri lool. Ma lëlu nekk Touba nekk ci ab liggéey.
Waaw.
Ndax boo engagé yenn liggéey yi, yaakaar naa néew na nit toog gis ma ci benn semaine te gisuñu ma nekk ci yenn sarax yi. Ngeen koy gisal seen bopp.
Ci lu wér.
May liggéey ay liggéey yoo xamante fee ma dëkk ca Mbusoobe. Xam nañ tolluwaay bi nga xam ne fa laa toll. Xam nañ itam yitte ji nga xam ne moom laa ko jox ndax du ma ko caaxaane. Des fois nit nekk ci jafe-jafe yu metti nekk bitim réew.
Waaw.
Woo la téléphone jaar fu ne nag. Ñenn ñi raba yàq seen àdduna. Ñenn ñi ay liggéey yu ñu leen def la mu jàpp leen ba guddi gi sax mun nañ koy fanaanee xoole ba bët set duñ nelaw. Ñenn ñi nekk ci ay situation yoo xam ne seen ngóor a sax mënatuñ koo dab. Ndax lan dañuy dem ba maanaam bu nekkee ak beneen jigéen wala ñu nekk ak jigéen sax duñ yëg seen bopp. Te ay yàq-yàq di ko def, yenn ay rab di ko def. Gàllankoor yu bëri am ñoo xam ne seen biir yi la ca nekk ba mënuñoo lekk sax mënuñ la ko wax te bu leen médecins yi xooloon duñ ko gis. Am ñoo xam ne ñi ngi dem di wuti ay këyit te saa yuñ ci amee yaakaar mu gàllankoor. Am ñoo xam ne foofu ci bitim réew permis yi ñuy wuti sax dañuy dem muy am ay jafe-jafe te duñ xam lan moo leen koy gàllankoor. Yàlla sama borom bi di ma ci dimbale ma ci jëflanteeg ay nit seen xol di sedd. Yàlla di ma ci dimbale may jëflanteeg ay nit ñu ci am ay këyit di ñibbisi fii ci réew mi di ma defal lu ne. Kon tey boo liggéey yu mel noonu bu nekkee sama loos bi man dara waruma lu dul toog liggéey. Coow li mun naa bëri waaye ci liggéey liñ ma xam, ci liggéey laay xëy, ci liggéey laay gont, te ñi nga xam ne moom laay liggéeyee sëriñ yi nekk Sénégal bëri nañ. Kenn ku nekk la la Yàlla may nangul naa la ko. Waaye nañ xool ba xam ñi ngi gis ni Sa Touba di liggéey ak preuve yi Sa Touba def fii ci biir Sénégal ndax xam ñi ngi koy def wala déet.
Wallaahi wallaahi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci côté boobu.
Sa Touba dégg naa rab wala jinne wala dëmm wala nooxóor ku mu daaneel baa mu def yenn signe sa yaram danga koy faj ba mu wér.
Doguma la, yaakaar naa démb rek am na fi ci kër gi, waa kër gaa ngi nii duñu ma bàyyi ma fenn. Kiñ ma fi indil démb dama bu gudd tudd tur. Biñ ñëwee ci seen kanam lañ gis la ma ko def lépp, ñu koy gisal seen bopp. Ak fam ko jaar ak fam ko duggee lépp mu koy waxal boppam. Ma dindi ko ci moom fii mu taxaw, wàcce ko ba mu wàcc, dindi ko ba mu set wecc moom. Loolu nag coobeer suñu borom la, ndax lu waay def mu sotti Yàlla la neex. Gis nga doomu aadama koo mën a doon ci àdduna, noo mel Yàlla, loo am Yàlla la, loo mënit Yàlla la.
Dëgg la. Wallaahi.
Kon nañuy delloo njukkal Yàlla suñu borom bi. Doomu aadama bi Yàlla ba mu koy sàkk da koo sàkk pour muy dimbalewaate, sàkk ko pour muy toroxal kenn, sàkk ko pour muy xaayu sutura kenn, sàkk ko pour muy wax nit lu ñaaw wala muy def nit lu ñaaw.
Waaw.
Da koo sàkk pour muy xool lu baax mu di ko def, di jaamu Yàlla sama borom bi. Kon Yàlla nañu Yàlla di gën a xiirtal ci lu baax. Képp koo xam ne am na aajo ju jëm si ci ñun, bu aajo ji nota faju Yàlla boo yegsi ci ñun. Ndax it ñun képp koo xamante ni ñu ngi jëflante ak yow, saa ñu xëyee ñu ngi ñaan Yàlla képp kuy jëflante ak ñun yaakaar ga nga am ci ñun Yàlla bu mu tas ci daraja Seydina Mohamed. Ñaanal ñëpp mu nangu Yàlla rek ko mën, waaye Yàlla ñuy suturaal ci ñi ñuy jëflanteel. Bu dee 100 nit la, 95 yëpp seen xol a ngi sedd. Kon loolu sant Yàlla la.
Sa Touba rabu cosaan ak rab boo xamante ni dafa dugg nit moo xam ci selebe yoon mu def callambeer dugg ko wala mu dugg ko ci bërëb, ban rab moo ci gën a jafee faj?
Dafa am ñoo xam ne kenn du leen rayal. Des fois ngay faj nit ci rab, tuural ko deret mu gën a ràngati ko, mun nga cee sax jaar lor ko mu ñàkk bakkanam. Am ñoo xamante ni la nga leen di fajee doo ko saraxee, doo ko jox nit, da nga koy bàyyi mu dem. Ndax boo dindee ci bakkan def ko ci bakkan, boo loree bakkan boobu la ngay saafara du deñ.
Waaw.
Te am na ñu ko xamee wut noonu. Am na ñoo xam ne ci seeni rab da leen a topp ci seeni maam. Ñu yoroon ay bërëb yoo xam ne toppatoo ba ca war, seen maam yi jóge nañ fi defuñ ko, rab yi tasaaroo ci seen famille, kenn ku nekk mu am ci yow accès. Am ñoo xam ne day nekk seen biir yaram, mu mel ne seen yaram bi day am lu ciy dox, du mel ne lu leen di matt ci biir. Am ñoo xam ne dañuy taxaw tëdd di nelaw, am lu ñëw taxaw tiim leen, ñu di ko gis, ñoom kese ñoo koy gis.
Allahu akbar.
Boo amul dara daray basira mun a jàkkaarloog moom, Doo ko mën a gis yow. Te ñoom seen jëmi bopp loolu dafa am lu leen di tàqaleeg ñoom bañ mën a nekk ci jàmm, buñ tëddee mën a nelaw. Am ñoo xam ne fu ñu tëddee mu tiim leen, am ñoo xam ne lu mu wute ñu yàqal leen ko. Loolu Yàlla sama borom bi daf ñu ciy dimbale dimbale goo xamante ni ñu ngi ciy jëflanteel, ñu ngi leen ciy dimbale te Yàlla tax. Lam ñuy yàqal nag ñun bëri na, ndax it des fois ngay dimbale ay doomu aadama ba lor sa bopp, ndax des fois mu yàqal la lu bëri loo xamante ni leeral la Yàlla na lii yàq na la, waaye da la koy jaral. Li tax mu la koy jaral ndax lan? Doomu aadama yi ñoo lay war a mën a gënal lu ne ci àdduna, nga dimbale leen te Yàlla tax, may leen ñu amuk wér, tal seen métier yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, lañ ca bëgg ñu defee ko noonu. Yàlla sama borom bi mi ngi ñu ciy dimbale, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Sa Touba, dégg naa wërsëg ak lu mu jafe-jafe am nga ci tegtal yoo xamante ni boo ko liggéeyee nit ki pour nga taal ko ci alal dafa yomb. Am na ñu nekk bitim réew ñu ne ma bi ñuy doog a ñëw ci dëkk bi dëgëroon na, mais biñ jotee jëflanteeg Sa Touba ba léegi bitim réew dafa neex ci ñoom. Dégg naa gàllaaju alal noonu nga ko mënee ku bëgg xaalis.
Waa xam nga tey misaal nit saa su ne ba di leen ko wax, doomu aadama ni nga mel na nga ko xool sa bopp. Booy liggéeyal ay nit te avancé woo, war ngaa xoolaat ñi la ngay liggéeyal sax, war nañoo xoolaat seen bopp. Man maa ngi sant Yàlla, bërëb bee nga xam ne fa laa dëkk ci Touba, ku ma fa fekk xamoon ko démb ak bërki démb, xam samay waajur, da nga xam ba xam soppeeku am na wala déet. Sama jëmm ji itam ñi ma xam di ma xool ci Sénégal gii ak preuve yi nga xam ne moom laa fiy jëf, yaakaar naa lu ne fàng kenn du ko jeex. Mbir mu ne da nga koy natt sa bopp. Yàlla daf maa dimbale mooy jëflanteeg ay nit ñuy gisal seen bopp ba di la woo di la ko wax, di sant Yàlla, di woo ñeneen ñoo xam ne ñoo may booleeg ñoom ñu di ko wax. Nit booleeguma ak nit am ci gàcca. Loolu nag sante naa ko Yàlla baax a baax, ndax lépp Yàlla la. Waaye secret am-am doomu aadama ay mbiram des fois dana tëju ba nga xamante ni moom ci jëmmi boppam dana dem ba bëgg a jógee bitim réew ñibbisi waat Sénégal te du xam lu ko waral. Yenn yi mën naa doon yàqu-yàqu, yenn yi itam mën naa doon ñàkk bañ a xam saraxam, yenn yi mën naa doon yaram bu tilim. Te Yàlla sama borom bi daf ñu ciy dimbalee lu mu ci mën di doon. Buñ la seetalee danañ la wax fi nga jaar ak li nga dund ak li nga xam ne moo lay yàqal sa àdduna ak liy leeral say mbir ci kàttanu Yàlla yonent bi. Man soxloo moo ku may woo naan ma nangam ak nangam mooy sama problème. Déedéet, man noo tudd kese laa soxla, saw tur kese laa soxla. Lu mën a nekk ci àdduna ak foo jaar dinaa la ko wax ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak mbaaxu Serigne Saliou.
Sa Touba, am ay nit ñoo xam dañuy arnaque sa numéro, di jël sa vidéo di ko dagg di ko dugal ci Facebook bi. Am na ci koo xamante ni sax yoon jot na koo teg loxo ndax localisé nañ ko ba fekk ko fa mu nekk ba jàpp ko ba àllarba la war a taxaw ci kanamu procureur. Mais Sa Touba, ku la gis Facebook du yow, kon arnaque la. Numéro bi bokk na ci ñi nga xamante dañ lay arnaque muy 76 524 50 54. Kii ci ñiy arnaque Sa Touba di mbubboo Sa Touba naan moom la, kii ci la bokk. Xam naa yoonu koy wër ndax numéro yi dem na gendarmerie. Même numéro bi tamit ci arnaqueur yi la bokk, 76 451 57 59. Numéro bi tamit ma nga gendarmerie, ñu ngi koy wër ndax kii ci arnaqueur yi la bokk. Amaan na beneen numéro 75 908 68 68. Numéro bi ci arnaqueur yi la bokk. Ñii fen naan ñoom ñooy Sa Touba, moom it gendarmerie mi ngi koy wër te danañ ko teg loxo. Numéro yi bëri na, même 76 361 66 47. Numéro bi tamit arnaqueur la boo xamante ni day nekk ci Facebook bi di dagg sa vidéo yi naan moom la Sa Touba, te Sa Touba amul benn vidéo bu dugg Facebook. Vidéo bu ngeen gis Facebook ñu ne Sa Touba la, arnaque la, du Sa Touba. Ñu bàyyi la loolu tamit nga leeral ci.
Loolu li ma ciy leeral rek mooy bëri na ñu may woo naan ma jot naa la démb, jot naa la bërki démb, yow yaa ma waxoon lii wala yaa ma waxoon laa ci sama yeneen numéro yi. Waaye dama bëgg ñu xam ne numéro boo xam ne commencé ne 76 wala mu commencé 75 wala 70 du numéro Sa Touba.
Ñoom am nañ ay 77 tamit de.
Man ñetti numéro yi rek laa am, ne awma sax numéro bu commencé 77. Man sama ñetti numéro yi ma am yëpp 78 la. Muy 78 264 94 81, 78 115 94 33, 78 459 41 19. Ñetti numéro yi laa am sama àdduna. Beneen numéro bu la waay mën a jox ci àdduna ne la numéro bii numéro Sa Touba la, xamal ne ay tappale la. Facebook musuma caa dugal sama vidéo bu may liggéeyee. Facebook musuma faa dem di fa publier lenn loo xamante ni tey ci pour li may liggéey la. Ña nekk Facebook di arnaque nit ñi, nañ xam ne ñi leen di arnaque duñ Sa Touba, ñi ñuy waxal duñ Sa Touba. Am na ci koo xam ne woo nañ ko fii mu ne la 3000 laay seete. Am na ci koo xamante ni woo nañ ko téléphone, yaa ko déggal sa bopp. Ma def ko mais libre di waxtaan ak moom ba ne ko Modou Lo laa bëgg a gis, mu ne ma ci kàttanu Yàlla bu ñu jëflantee après dinaa la fa yóbbu.
Am na koo xamante ni gendarmerie woo na ko, moom it mu ne mooy Sa Touba ta boobu yaa ngi toog.
Waaw, loolu yëpp mi ngi ci am. Am na ci ñoo xam ne bi leen alkaati yooyu lan la ñuy wax, dañ leen man la Sa Touba am Serigne Saliou la leen wax. Man la Sa Touba am Serigne Saliou. Mbir mi nag daal di may yéem lool ba pare muy jël samay vidéo di ko publier ci comptam.
Àdduna nag moo toll foo xamante ni saa su ne, saa yu la Yàlla dimbale rek, am na ñuy taxaw di profité ci saw tur ngir jëm laa gàllankoor, ngir bëgg laa jaxase ak population Sénégal. Waaye nañu xam ne fa yàllay defaree ak yàq yëggu fa. Doomu aadama bu mu mën a doon ci àdduna, ni nga mel jiitu na sab juddu. Ba nga amee 40 guddi sa biirub ndey la Yàlla sàkk li nga war a am ak fi nga war a jaar ak li nga war a dund sa àdduna. Yàlla noppi na ci ñun. Ñi nga xam ne ñooy jéem a xool lu ñaaw di ko def, di dugg ci Facebook yi, ci internet yi, di wax ne ñoom ñooy Sa Touba. Bu yàggul rek lu mel noonu amoon na fi benn waay boo xam ne ci TikTok bi la, ba ma fekk ko ci benn live, ñu ne mooy Sa Touba. Bi ma ñëwee daa rocceeku, nangootu ta wax. Waaye loolu yëpp rek nañuy bàyyi xel ne bëri na yu ñuy dégg du Sa Touba. Lépp lu Sa Touba di jëf wala lu muy wax, da koy waxal boppam, àdduna yëpp xam ne lii Sa Touba moo ko xool, moo ko jëf.
Côté boobu bëgg naa nga close foofu, jëru sax yeggale, parce que yoon dafay def liggéeyam actuellement. Nañu bàyyi yoon def liggéeyam, parce que gendarmerie mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Am na ñoo xamante ni xam nañ sax ndekete seen yaay gi leen sukk jur fa mu dëkk, lépp gendarmerie xam na ko. Kon nañu bàyyi gendarmerie def liggéeyam. Sa Touba, dégg naa mbirum papier ak xeeti séjour ak visa yi noonu la ci Yàlla mayee.
Waa, sant nañ ci Yàlla nag bu baax a baax. Liñ ci sant Yàlla mooy li nga xam ne ñoom lañ ci jot a jëflanteel ci doomu aadama. Yaakaar naa bëri na ñoo xam ne mënoon naa tudd seen tur, àdduna bépp ràññee woon nañ leen, ñu nekk ak ñoom ci TikTok bi, nekk ak ñoom ci internet bi. Seen vocal yaa ngi nii sama téléphone. Keroog bi ma jëflante ñoom, Yàlla sama borom bi dimbale na ma ci ba fii may wax ak yow ni lañ ca bëggoon am nañ ko ci. Ña nga bitim réew. Bëri na ñu nekk Sénégal gii, fu na ñu dugg fa di lijjanti ay papier, te li leen gàllankoor mënuñu koo xam. Bëri na ci ñoo xam ne ay commerçant lañ, di xëccoo ay place wala ñuy xëccoo ay suuf wala ñuy xëccoo yoo xamante ni tey mbooloo la, lu mbooloo soxla la. Yàlla sama borom bi di ma ci dimbale, ma ciy xëccoo ak ñoom comme ni ma koy xëccoo ci làmb. Yàlla di ma ci may ndam, ma ciy xëccoo di leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla di leen ci defal ndam. Sant naa ci Yàlla nag, ndax li ma ciy defal ci ndam sante naa ko bu baax a baax, ndax ku dul moom mënoo ko ci man. Sant naa Serigne Saliou bu baax a baax a baax, di santaat bu baax a baax, alhamdulilah.
Sa Touba, nopp boole góor ak jigéen ñu bëggante, ànd lëngoo te kenn du leen tàqale, lii dégg naa loola yomb la.
Dama koy faral di wax, képp koo xam ne leer na leer Yàlla du sa soxna wala bëggoo koo def soxna, bul ma liggéeyloo doomi jàmbur. Ndax am na loo xam ne xalaatuma ko sama àdduna, te képp ku ma koy def loo dinaa ko xool ba xam lii ngay wax ni lu dëgg ci yow la wala déet. Te bu ma ko seetee, bu dee dëgg xam naa, bu dee tappale xam naa ko. Te Yàlla sama borom bi nga ma ciy dimbale, ñi ma ciy jëflanteel. Barki démb moo njaay moo ci mujj sëy bi nga xam ne moom laa demoon ànd ak sama chauffeur, ñu dem di ko takk ji. Ka nga xamante ni moom lañ ko doon may, daanaka am na ci 2 at yoo xam ne fu ne dugg na ci. Yàlla sama borom bi dimbale na ma ci ba ma am ca ndam, ba keroog bi ñu koy ñaani ji man maa bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy ñaani. Kon sant naa ci Yàlla bu baax a baax. Lépp itam Yàlla la, ñu ngi delloowaat lépp rek ci loxoy Yàlla, di santaat Yàlla sama borom bi bu baax a baax.
Bokk na ci li nga gën a mën mooy toj liggéey, dindi cat ak fay wax. Li tamit dégg naa yaa ngi koy def, di ci def liggéey bu am solo.
Dama lay faral di wax ne la bu ma la xasee xool li war ci yow lépp, premier jour bi ñu njëkk a jëflanteel, samay bagage tegu ci say loxo, ngay njëkk a gisal sa bopp résultat ak lu mun a nekk ci yow. Ci bis boobu nga koy njëkk a gis muy jënd ci yow ba set wecc, ba nga ne lii fan la nekkoon ci man. Néew ma la nga xaar ba suba wala ba gannaaw suba, dama ne la képp koo xam ne liggéey dalaa jàpp, wala ay cat jàpp la, wala ay gàllankoor, ay yàq-yàq, wala loo xam ne def def la lu nekk sa yaram, war Rabbul kaabatu, barke Serigne Saliou mi ma yaakaar, premier jour bi njëkk a jëflantee ngay njëkk a gis résultat bi. Lépp nag ci coobare suñu borom ak li nga xam ne moom la ñu Yàlla may ñu di ko def.
Ci lu wér, ci lu wér.
Du ma wax nit lu ma mënut, du ma wax nit lu ma du def. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax nag, di féliciter itam sama waa ji nga xam ne mooy woote ni muy Mbacke Faye. Ñu ngi koy féliciter bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, muy ko am taalibe. Li ñu boole man ak moom du làmbu. Mbacke sëriñ bi mu sukk jébbulu sax, maa jàpp ci loxoom ànd ak moom ba mu doy ko, ma dénk ko ko, mu jébbalu ci moom àddina ak alaaxira, muy bàyyi jëli Mbacke borom léegi-léegi. Ñu bokk lu baree bari, bokkoon benn daayira, daan àndandoo di def lépp maak moom. Touba saa yu fa tegee tànkam sama kër lay jubal si. Sama famille ak sama waa koñ ñëpp xam moom mooy kan. Kon kooku doon na koo xam ne dafa sori ci man. Saa yu amee bis dama koy ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla gën a kaweel, Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla, muy ko am yar, ko am teggin. Di féliciter ñëpp. Mbëri parcelles yi bëri ci journée boobu am ci ndam yëpp, maa ngi leen di féliciter. Di ci commencé Ñang Baalo, Mbacke Faye, Franc ak mboolem koo xam ne représenté woon nga drapeau parcelle rek, dem wuti ji rek ndam la, Yàlla na la jëg ci barke Seydina Mohamed. Ñi nga xam ne ñoo ñàkk ci journée boobu, saa yu ñu amaatee bis, Yàlla na leen Yàlla siggil may leen ndam, ndax ñàkk dafa metti, wuti di ñàkk dafa metti, lamb folo waaye ku daanu rus. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk li nga bëgg sa àdduna yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Serigne Saliou. Di nuyu Zarko bu baax a baax, muy nit ku ma yëg, ku ma jox li ma moom, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla na ko Taxawu sàmm ko ci barke Seydina Mohamed. Waaye nag su ma nuyee Zarko, dinaa nuyu leet naam muy Modou Lo. Du ma tàyyi ci di ko wax. Di nuyu ay sœuram yi nga xam ne ñoo nekk États-Unis, Fatim, Fati Kiné, Anta, ñëpp rek maa ngi leen nuyu. Maam Libaas, bàyyuma kenn daal. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu famille yëpp ci barke Seydina Mohamed. Ndax nit bu la defalee loo xam ne mënuloo ko woon sa bopp, foo toll war nga koy wax, te daf maa defaloon loo xam ne mënulu ma ko woon sama bopp, ba keroog tey may mën a mënal sama bopp. Kon lu mu nekk maa nga ca. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na ko Yàlla sàmm, taxaw ko ak njabootam ak i soxnaam ci barke Seydina Mohamed.
Professionnel bu doon football boo xamante dañ koo naawtal yóbbu li nga xam ne moom mooy fitam, loolu tamit loo ciy leeral?
Waaw, Yàlla dogal na biñ ci jëflantee man ak moom, gisal ngeen ko seen bopp. Ñaata joueur yoo xamante ni biir équipe nationale bu Sénégal bi sax li leen fi jénne xamuñu ko. Ñàkkuñu talent, tëlewuñu, waaye li leen jénne ci équipe bi sax xamuñu ko. Yàlla dimbale na ma ci ay joueurs yoo xamante ni tey mboolem jafe-jafe yi nekk ci ñoom ak gaaw a blessé bi nga xam ne moom lañ daan blessé, ak ba ci seen club yi nga xam ne dañ ci doon nekk sax dafa am ay jafe-jafe ba buñ pertee place pour ñu amaat ko problème lay doon sax. Yàlla ak ma ci suturaal, boole ma ceeg ñoo xam ne tey jii nii maa ngi ciy sant Yàlla, te ñoom it ñu ngi ciy sant Yàlla baax a baax a baax. Ndax it li ñuy wax rek, sport moo doon loo xamante ni saa yoo jógee, mbokk yi danañ jóg, yàqkat yi danañ jóg, noon yi danañ jóg, ñi lay fakastal danañ jóg. Boo naagoo nag da ngay daal di daagu. Te it mbir day toll foo xamante ni day metti lool ci jàmm bi. Xam nga ne bërët ñëpp am yaakaar ci yow, nga jekk-jekk say mbir fay. Metti na lool. Te li koy waral nag mooy ay yàq-yàq ki def-def. Mbër yi ci bëri bi ma leen commencé jëflante ak ñoom, gisal nañ seen bopp. Waaye joueurs yi ci bëri itam bi ma commencé jëflante ak ñoom ba samp leen, làq leen ci bërëb, lu Yàlla lu jógewut ci Yàlla sama borom bi du mën ci ñoom dara. Parce que jour boo ko fexee aar ko ba yenn blessures yi du ko dal, fexe ba def ci moom bayre, kaaraange gu wér, samp ko, biddiwam jóg ca kaw, mu xami saraxam di ko jënne, dootul sonn. Kon Yàlla nañu ci Yàlla gën a dimbale, gën ñu cee kattanal. Ñoom nag xam nañ, man xam naa, Yàlla xam na. Dafa baaxuwut ngay toog sax di tudd ay turu nit, ndax booy jëflante ay doomu aadama yoo xam ne dañoo am yaakaar ci yow, te ñoo ami mbokk, ami nawle, am ñeneen ñu doon jëflanteel. Tey la ngay jëflanteel ñoom, sa digganteeg ñoom ak Yàlla la, ndax sutura moo tax Yàlla sàkk guddi, sàkk bëccëg, bu ko neexoon def lépp ci leer. Kon Yàlla na Yàlla dooli sutura si, Yàlla gën leen a taxaw ñoom it ba liñ bëgg seen àdduna Yàlla defal leen ko ci daraje yonent Yàlla Muhammad, barke mboolem ko mës a liggéeyal suñu borom. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp nag, di delloo si waat xel yi bu baax a baax rek. Nañ xam ne lu am Yàlla, nu waay mel Yàlla, lu waay amit Yàlla, fu waay yegg Yàlla la fa yeggale. Kon Yàlla nañu Yàlla gën a xiirtal ci lu baax. Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mbooleem kilifa diine gu nekk ci réew mi. Di nuyu tam bu baax a baax a baax kenn koo xamante dama rafetlu ay kàddoom, muy bàyyi Assane Mesere. Dama ko seetaan muy wax ci axlu lambu, communication bu am solo boo xam ne axlu lamb yëpp war nañ koo delloo njukkal, ndax Baye Assane bu ko neexoon loolu yëpp du ko ci fekk, ne lii du sama domaine, du ma dem sax lamb. Waaye communication bi ma ci def, bi ma ko seetaanee sama yaram dafa daw. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Baye Assane, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla na ko Yàlla sàmm, ndax tey mi ngi taxaw défendre axlu lamb ngir journée yi nga xam ne ñoo fas yéenoon a yàqu. Di lancer appel état Sénégal, nañu xam ne mbooleem doomu aadama bu sol dàllam jëm stade arène nationale, nañ xam ne seen njaboot lañ. Promoteur bi li mën mi ngi koy def mooy dana jël sécurité bu doy indi ko ci stade bi ak entour stade bi. Kon li nga xamante ni tey moom la état bi war a def mooy nañu xam ne bu saa yu xale yi solee seen dàll dem, amaana am na ku ciy dem koo xam ne mun naa doon njiitum réew mi ëllëg, amaana am na ku ciy dem koo xamante ni mun naa doon médecin bu mag ëllëg di sauver ay doomu aadama, amaana am na koo xamante ni tey mun naa doon ko borom daraja joo xam ne homme social lay doon boo xam ne day dimbale waate. Kon état Sénégal nañ xam ne seen i njaboot ñooy dem, ñoom it ñu jël seen i responsabilité bu bis bu mag amee, ndax coronavirus bi fi la ñu fekk comme ni ko Baye Assane waxee, te mbooleem mbedd bu nekk ci Sénégal taxaw nañ fa, lépp luñ fa bëgg a organiser ñëpp a daan tëri avant 19 heures, lépp luñ bëgg a régler ñu ngi koy régler. Kon bu bis bu mag amatee, ñoom it nañ jël seen responsabilité bopp, wàcce service d'ordre bi ci mbedd yi, ñu sécurité mbedd yi ba làmb ji jeex, ba journée bi jeex. Jàpp naa ne Sénégal bu fi làmb doon daw ba 1 heure du matin sax, sécurité bi war a wàcc ci mbedd yi, bu wàccee ci mbedd yi, jàmm ci njëkk moo ciy mujj. Kon nañuy delloo si waat xel yi, xam ne ndawul Sénégal yi, ndawul réew mi, saa yuñ jógee état Sénégal war naa jóg défendre leen moom itam personnellement pour population Sénégal, ndax seeni doomi réew kese ñoo fi nekk, ñooy dem ci bërëb boobu ñu nga xam ne moom lañ koy defee. Promoteurs yi nag Dañ leen a war a saluer, dañ leen a war a jox loxo, parce que dañoo jël seen alal mënoon ko investir ci leneen. Xool xale yi nga xamante ni bëgg nañ sport bi, ñu jël seen alal di ko investir ci ñoom, di xaar yor di koy baykat. Parce que nag ki jël xaalisam jox la, toog di xaar bis ba ñëw pour mu mun cee am dara, kooku ji koy baykat la yor. Gëm Yàlla mënut a passé loolu. Ndax mun nañu ñëw ba gis nañ fi promoteurs yi ñëw ba ci jouru làmb ja, làmb ja yàqu. Gis nañ fi promoteurs yi ñëw ba seen combat jege si làmb ja yàqu. Kon nañuy dellu si waat, xam ne état dafa war a jàppale promoteurs yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, war leen a taxawu, war a taxawu CNG Sénégal bu baax a baax a baax, ñu gën a defaraat làmb, parce que mooy suñu sport boo xamante ni tey mooy suñu culture nationale boo xam ne moom la ñuy dund ñun waa Sénégal. Di ñaan ci Yàlla réew mi jàmm, di ñaan Yàlla ki nga xam ne moo fi bàyyikoo ci événement bii ñu jënd noonu ci làmb ji ak affaire agression bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Yàlla ko tuddee woon noonu ci moom. Lamb gisagu leen ci biir lamb ñu ne mbër moo fi rey nit. Lamb gisagu leen ci biir lamb ñu ne mbër moo fi yàqal nit kii. Kon lii xew ci biti lay xewee. Ah, ñi ki xam ne ñoo ne ci biti nag, service d'ordre bi nañ ñu ci jàppale, muy état Sénégal, population Sénégal bi, ñu sàmm leen, taxaw leen ci darajey Seydina Mohamed. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ñaanal nag ki nga xamante ni nag mooy la maman, xaw ma nu ñu koy waxee sax, maman national, muy pël bu rafet, moom ak ki nga xam ne mooy soq. Di leen ñaanal Yàlla samedi bii ñu jëm nii, ñu fas yéene cee daganal seen sëy, Yàlla na ko Yàlla nangu te Yàlla taxawu leen. Woo na ma téléphone léegi, wax dëgg Yàlla yëgal ma ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, Yàlla sàmm leen ci barke Seydina Mohamed. Abdoul Aziz Ale Ndiaye it di ko ñaanal Yàlla bis bii nga xam ne moom la dëgmal, mu woote téléphone di ko yëgle ne dafa amum tudd. Wax na ma sax ne ma naa ko wool ko mel ne naa ko waxal ko mel ne sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy ak sëñ Cissé borom tawféex, sama mbokki sëriñ yëpp, monsieur la Jóob ak ñëpp rek, sëñ Mor Abdoul Aziz Ale Ndiaye nee na am na mu tudd te mi ngi leen koy yëgal ci kàttanu Yàlla ak yonent bi samedi bii ñu jëm. Di ko ñaanal Yàlla doom jooju Yàlla na dem ba di ko lii muy defal population Sénégal, moom Abdou Aziz Ale, Yàlla di ko defal moom. Moom it doomam jooju jaar ci ay tànkam ba doon koo xamante ku ñuy ràññee ci social la, ku ñuy ràññee ci doo dimbale waate la ci kàttanu Yàlla yonent bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ak mboolem koo xamante nii rek yaa ngi ci réew mi. Di ñaanal itam bu baax a baax Kànji, di ñaanal Mansour Ba, muy nit ku baax, wax dëgg Yàlla nit ku oyof, ku mën a sonn ci doomu aadama. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ziar Père Ba waajuram, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér, ak Papa Sow ak ñoon, wax dëgg Yàlla Papa Gueye xeer assurance ak ñëpp rek, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di nuyu itam Makan, wax dëgg Yàlla muy taalibi Serigne Saliou, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bis bi nga xam ne moom la dëgmal, Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, Yàlla defal ko ci jàmm ci barke Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moom la ñu yaakaar. Di nuyu Kandji ETDR, l'homme social.
Lamb jooju mënta am mbetteel
Waaw, surprise mun na cee am nag lu kenn foogewut diggante Modou Anta ak Prince, lu kenn yaakaarut mun na caa am, muy làmb ju neex.
diggante Modou.
Waaye daal jàmbaar, Yàlla bu ci cat dugg rek ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu ñetti bopp yi, Yàlla nañu Yàlla sàmmal ñi nga xam ne dañoo sopp te Yàlla tax, Yàlla nañu Yàlla sàmmal ñi nga xam ne bët bu baax rek la ñuy xoolee te yéene ñu ko. Ku ñu ko yéene itam ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla noot ba sab xol oyof, nga mën a jublu ci lu baax te di ko def ci kàttanu Yàlla ak yonente bi ak mbaaxam. Maa ngi nuyu koo xam ne muy ku Yàlla baaxal, Sëriñ Abdoulaye Diouf, muy nit ku baax.
Ndeysaan,
Dëgg la.
Sëriñ Abdoulaye Diouf, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
ndeysaan.
Man nawle sëriñ boo gis ma jaxasoog moom, mun na maa ànd ak yow ngir sëñ Touba, mun na maa ànd ak yow ci kóllëre, mun na maa dem sax wàcce sama bopp ba nga yaakaar ne saa Touba mii maanaam sama dongo la. Waaye saa yoo ma bëggee yegg foo ma yeggul rek, am naa fulla ji toll ne ma toog sama place. Ndax ñaan Yàlla xam-xam ci liggéey ñëwuma ci sama benn nawle sëriñ boo xam ne maa ngi lay gis.
Waaw. Dëgg la.
Ndax lu ci waay def ci preuve rek, Yàlla dama dimbale na ma def naa ko.
Ci lu wér.
Bëri na ci ñoo xam ne tax dañ ma doon mbuboo di jëflanteeg ay nit sax, di dégganteeg ñoom, ma teg leen fi ma leen war a teg, te buñ dégganteeg ñoom ña nga wax ci man loo xamante ni Aram sa ko.
Da ngay wax ni Allahu akbar.
Ma fonkoon leen lool nag, waaye am naa fulla ji toll ne ñoom nañ xoolaat seen toogaay.
Waaw.
Ndax nit ki bu wàccee boppam ànd ak yow te li ngay def dàqoo ko ko, bu la ko dàqu dàqoo ko ko, war nga koo jox cër bi mu la jox. Te bëri na ci réew mi nag.
Waaw.
Sëñ Ablaye maa ngi koy ziar bu baax a baax, kenn mësul dégg ci moom lu ñaaw, kenn mësu ko gis. Du nuyu itam kenn ku ñuy wax Babacar Cissé ak magam Mor Cissé. Maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen ñaanal Yàlla. Adduna Yàllaa ko moom, te kenn ku ne li nga war a am da nga koy am, nit mënu la koo xañ. Nañuy xool yi rafet yi di ko wax, di jël pusa di ñaw tey bañ a yor lañset. Ndax jullit bu ne, sëñ Ablaat nee na ku fen dalaa neex, kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko, te mbub moo sol jotu la bu ko solal sa nawle. Ñu ngi sant Yàlla baax nag ci lii nga xamante ni tey jii nii ci lañ nekk. Yàlla di ñu ci dimbale, ñu ci dimbale doomu aadama yi. Di nuyu Abakara. Abakara lii ngeen gis nii tey ci sama salle bi ak nataalu Serigne Saliou bu yanj bii ngeen gis nii, Abakara moo ko fi def. Te bi mu koy def sama ginnaaw la ko defee. Damaa dem Touba nekk fa, mu laaj ma sama numéro coordinateur bi Mouhamed. Pour ñi nga xam ne dañuy bëgg di ñëw sama kër te duñ ma jot, buñ soxlaa bëgg a gisanteeg man, bëgg a ñëw ci kër gi, mun nañu woo sama coordinateur bi Mohamed. 78 la yor, amul beneen numéro bii ma leen wax. 78 la yor, 432 52 73 mooy numéro am. Képp ku ko woo bëgg a gisanteeg Sa Touba, ci kàttanu Yàlla dana la guider ba nga yegsee ci kër gi. Ndax bu ma nekkee ci liggéey bi léeg-léeg du ma jël téléphone, te amaana ku ci dégganteeg moom dana la teg ci yoon ba nga yegsee ci kër gi ba gisanteeg man ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Maa ngi koy nuyu, di nuyu sama chauffeur Galaay ak sama rakk yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, sëñ Fallou ak Góora, ñëpp rek, ak soxna yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa Mbuso bi ga ma dëkk, waa Touba gépp, gis naa seen taxawaay ci man. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Taalibe yi, dongoy daara yi, wax dëgg Yàlla mënu ma leen fàtte, surtout ma dongoy Baye Cheikh lay yi, dongoy sëñ Aliou Mbacke, dongoy sëñ Xabaan, dongoy Baye Taala yi, bàyyuma kenn, dongoy Baye Mbay Baas yi, daara yi yëpp rek, mboolem ak daara yi Baye Mor Gay, mépp ñëpp rek yoo xamante ni tey ñu ngi may bàyyi xel. Saa yu ma taxawee ñoom ñëpp ñu daw topp ma. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sama borom bi yokku leen, yokku seenam njàng, yokku seenam xam-xam ci daraja Seydina Mohamed. Di ñaan ci réew mi jàmm. Kilifa yëpp nag maa ngi leen di ñaanal jàmm, bàyyuma kenn. Képp koo xam ne sama nawle ñaankat ka rek nekk ci réew mi, bu ma tudd sa tur nag ma ko jéggal te xam ne damaa juum, waaye ñëpp laa nawloo, ñëpp laa jox cër, kenn ku ci nekk jox naa la cër ba nga moom. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla sàmm, taxawu la ci daraja Serigne Saliou. Yàlla na réew mi am jàmm, Yàlla na fi jàmm sax, Yàlla na am naataange ci barke mboolem ku mës a liggéeyal suñu borom. Di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, lépp loo xamante ni doomu aadama bu mu mën a doon ci àdduna nga xam ne Sa Touba ameel na la àq, maa ngi la koy jéggalu ngir jëmmi Seydina Mohamed. Képp koo xam ne man mii ameel nga ma àq, na nga xam ne fa nga toog boo yëgee boo yëgut, man Sa Touba baal naa la te Yàlla rek tax ak jëmmi Serigne Saliou bi nga xam ne moom laa yaakaar àdduna ak alaxira. Di santaat Serigne Saliou, di gërëmaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax. Maa ngi santaat Serigne Saliou bu baax, maa ngi santaat Serigne Saliou, maa ngi dellu di santaat Serigne Saliou bu baax a baax. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati Serigne Saliou. Dégg dafa am koo xam ne faaw mu insister ci moom, muy Gora Mbaxal, koo xamante ni tey parcelle rek a ko ñor, Cambérène rek a ko ñor. Vraiment Gora Mbaxal, waa parcelle amuñu fayam. Lu rafet rek laay gis mu di ko wax ci luy defar parcelle, di xool. Gora bokk na ci ñi nga xam ne moo njëkk a sol dàllam ànd ak ay nitam ñëw fii ci kër gi tey ci luy doxal 100% parcelle, waxtaan ceeg man ci lu yaatu. Ñu seq lu bari nag ci waxtaan ci lu baree bari. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax moom Gora, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci barke Seydina Mohamed. Noonu lañ koy ñaanale itam El Hadj Diouf. Gis nañ itam taxawaay bi nga xam ne moom lay taxawoo parcelle ak tiktokeur yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu yëpp, muy ku mel ne Mass Pereira. Vraiment ñu ngi koy gis liggéey bu, parce que itam nit ki da ngay fier ci li nga nekk. Te Mass Pereira maa ngi koy suivre, maa ngi gis doomu parcelles yi ak doomu Cambérène yi ni mu leen di taxawoo ak ni mu leen di soutenir. Kon Mass maa ngi koy ñaanal Yàlla, kontam boobu Yàlla na dem ba doon télévision, Yàlla na ko Yàlla taxaw ci barke Seydina Mohamed. Noonu lañ koy ñaanalee Ada Sow suñu frère ak Baye Serigne ak Maodo Garmi. Vraiment ñu doon nit yoo xamante ni daal parcelle amuñu seen fay, parce que ñi ngi xeexal parcelle ci li nga xam ne moom la leen Yàlla may, mooy ci internet bi nga xam ne ci la ñuy liggéey. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla na leen Yàlla sàmm, taxawu leen ci barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal ñëpp rek, mboolem kuy dégg sama kàddu daal, boo ma déggee boo ma déggut, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu sama xarit, sama lépp, Fallou Mboup. Fallou Mboup Maa ngi koy ziar ak Cheikh Abdou Nugum Nugum. Wallaahi muy nit ku baax. Góor a gay vraiment ñooñu dañ ma bëggal seen bopp. Salaam Abdou Salaam Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax moom itam. Cheikh Mbacke Dia. Waaye Fallou Mbuub moom mention spéciale. Parce que daf ma bëggal boppam ba ma xam ko. Maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal jàmm. Fallou na nga xam ne Sa Touba soo yëgeeg soo yëgut jàpp na la ngir Serigne Saliou. Muy nit ku baax di ko ñaanal jàmm. Ndoy TV itam ñu ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal jàmm baax a baax a baax. Mboolem koo xam ne nitu Fallou Mbuub nga, na nga xam ne nuyu naa la, jox naa la sa wàccuwaay ngir Fallou Mbuub. Daa féeteeg man am fu ma teg nag, moo tax man it lii mooy wax ni ma sañ ko wax ci moom. Maa ngi koy ñaanal jàmm baax a baax. Góor moom du ma sant di ko wax muy góor a gay, kooku moom maak moom ñoo bokk lépp, bokk koñ, bokk lépp. Di ko ñaanal jàmm baax a baax ci barki Seydina Mohamed. Sama xol sedd na, sama xol sedd na, sama xol sedd na. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm vraiment. Di insister waat ci góor mbaxal, nit ku baax la vraiment, nit ku bëgg lu baax la, nit kuy def lu baax la. Kon yàlla na ko yàlla fay xolam. Assise ménageur Modou, nit ku baax, as yàlla na ko yàlla fay. Ak Alpha doomu nday Zarko, mu doon sama nitu bopp di ñëw fii lu baree baree bari, doon sama xarit Alpha, maa ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam. Ak Samba Suuna bi nga xam ne mooy tëggal, waaw mooy tëggal Zarko, monsieur Yacine Mbaye moom it, ak Kale Mbaye, Tidiane Faye, gars yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñoom it ci entourage Modou di ko tëggal ñoom it. Vraiment man comme li may wax rek, nitu ñëpp laa. Samay nit lañ yoo xamante ni tey mënoo sax comprendre cër biñ ma jox. Kon yàlla na leen yàlla fay seen xol ci barke Seydina Mohamed. Képp koo xam ne fàtti naa la rek, na nga xam ne tolluwaay bi la rek, waaye sama xol ak sama yéene romb na foofu ci sa jëmm ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sa Touba mu Sëñ Saliou la ñu fekk si woon tey, doon def ak moom waxtaan di leeral li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Dégg ngeen kàddu yi am solo yi mu yëkkateeti jëmale ko ci li xew ci dëkk bi, waaye jëmale ko ci surtout ñooñu nekk ci Facebook bi di arnaque, di taf numéro am naan ñoom ñooy Sa Touba di ko mbubboo, te Sa Touba nekkul ci Facebook bi. Kon loolu arnaque la. Dégg ngeen li mu leeral ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam, wax ko ci rabu cosaan ak li nga xamante mooy rab bu dugg nit, moo xam ci ndaje la duggee wala ci selebe yoon wala fu mu la mën a duggee rek ba ci callembeer. Dégg ngeen leeral yi mu ci leeral. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.